Ci Pape Ndiaye, journaliste boobu nekk Walfadjri, nee na dañ ko menacé. Dama dégg nag Walfadjri di ci def débat, di naqarlu saaga yi nga xam ne ñoo ngi ko koy saaga Walfadjri. Kon ñoom laa defal vidéo bi ak Pape Ndiaye, di ñaan na ñëpp partager vidéo bi ba mu àgg ci Walfadjri. Léegi waa Walfadjri nag, xam ngeen ne ay naafiq.
Xibaar yi, bu ñuy fàtte ne ay doomu aadama lañ, société bi lañ jógee, am ndey am baay. Aussi souvent dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yoo xamante ne tey jii muy di ay menaces. C'est les risques du métier, coach. Bés bu set nga wax lu arrangé wul nit, ñu génn saaga la, mbaa ñu menacé la, mbaa ñu teg sa der loo xamante ne tey jii lu yéeme la. Mais dañuy ñëw ci le cas de Pape Ndiaye. Pape Ndiaye dafa génn wax bi ñi menacé xam nañ fi ñu bokk. Ñenn ñi, c'est la famille de Adji Sarr, ñoom ñoo proféré des menaces envers Pape Ndiaye, ñoom ñenn ñi. Beneen bi waa CODAS la. CODAS mooy Collectif de défense pour les intérêts de Adji Sarr. Ñoom aussi bokk nañ ci menaces yooyu. Beneen bi aussi, je pèse bien mes mots, waa APR, parti au pouvoir, ñu identifier aussi, ñu ngi fii bu ko gis.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex, def benn vidéo bu gàtt rek ci Pape Ndiaye, journaliste boobu nekk Walfadjri, nee na dañ ko menacé. Dama dégg nag Walfadjri di ci def débat, di naqarlu saaga yi nga xam ne ñoo ngi ko koy saaga Walfadjri. Kon ñoom laa defal vidéo bi ak Pape Ndiaye, di ñaan na ñëpp partager vidéo bi ba mu àgg ci Walfadjri. Léegi waa Walfadjri nag, xam ngeen ne ay naafiq leen, ay saay-saay leen, ci kàcc si la ñu dox ak manipuler askan wi. Da ngeen di naqarlu gi ngeen di naqarlu saaga yi ñuy saaga Pape Ndiaye, te booba waa Pastef yi, booy salafiste yi xaraam yi, booy activiste yi nga xamante bi ay góor jigéen leen, ay saay-saay leen, ba ñu saaga Xalifa Ñaseen bi, booba fu ngeen nekkan? Ca waa Pastef yi ñoom ñoo ko def, booy Pastef yi, booy salafiste yi ñoom ñoo ko def. Ba ñuy boole waa Touba gépp aw saaga, di boole murit yépp aw saaga, waa Pastef yi ñoom def ko, booy activiste yi def ko. Booba fu ngeen nekkan Walfadjri? Li tax waxu leen ci, defu leen ci débat? Kon foofu laay ñëw waxtaane ko ak sénégalais yi, sénégalais yi bàyyi ci xel, ne ko ñëpp partagé ba mu àgg ci Walfadjri. Walfadjri nag ay saay-saay lan. Walfadjri mën nañoo kàcc. Walfadjri ay naafiq lan. Ñenn dañ leen a menacé, dañ leen a saaga, dañoo saaga Pape Ndiaye, dañ ko menacé, di wax ne xaw ma waa CODAS yi la, xaw ma gouvernement bi la, xaw ma mbokki Adji Sarr la, mais loolu ñun wóoruñu. Mais dama ne mbéjam kanam borom moo koy fajal boppam. Waa Pastef yi nag lu bon lañu xam, lu ñaaw lañu xam ak menacé doomu aadama yi. Fu ñu leen menacé, menacé leen leen. Fu ñu leen taalee seeni kër, taal leen seeni kër. Fu ñu taalee seen télé, dem leen ngeen taal Walfadjri. Bu ngeen mënee taal Walfadjri, taal leen ko, parce que Walfadjri télé Ousmane Sonko la. Jabaru Cheikh Niass Pastef la bokk. Looloo tax ñuy sibooru Ousmane Sonko. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Kon Walfadjri nag manipuler askan wi rek si lay dox. Baaxuñ ci kër, baaxuñ ci àll. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Booy Pastef bi ñuy saaga kilifa diine yi, li tax waxu leen ci waa Pastef, waa Walfadjri yi? Te loolu waa Pastef yi rek ñoom ñoo koy def, ñooy saaga kilifa diine yi. Moussa Camara, gis ngeen ko li muy yàq murid yi, di dal ci kaw kilifa diine yi. Te Moussa Camara, waa Pastef yi ñoo nekk ci gannaawam su lu wér. Akhenaton foo activiste yi ñoom gi Lamine Diop bi muy saaga xalifa bu ñaseen bi, boobu li tax defu leen ci débat Walfadjri? Kon Walfadjri bu leen ñu fontoo. Maa ngi dégg nag nga naan xawma war nañ cee jóg. Yow yaay wax lu ñu war a jóg wala lu ñu war a jóg. Tëjal sa gémmiñ. Bu ñuy jóg rek ci yéen ñooñu lañ war a rëq seen digg, yéen waa Pastef yi, parce que waa Walfadjri waa Pastef lañ, ay naafiq lañ. Tëj leen seen gémmiñ. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Ku ne saaga ngeen ko, ku ne saaga ngeen ko. Kon waa Pastef waruñoo jàmbat ay menaces mort ak ay saaga. Nañu tëj seen gémmiñ. Loolu laa leen di wax. Da ngeen yaakaar na murid yi dañ leen a bar, dañ leen a seetaan noonu rek, di seetaan ay Akhenaton ak ñoom Moussa Camara ak ñoom gi saay saay sos booy Pastef salafiste yooyu. Gis naa ay faux murid nag ñoo xam ne ay naafiq lañ, ay saay saay leen, duñ ay murid. Ñuy supporté Ousmane Sonko, ñooñu ay naafiq lañ, ay saay saay leen, ay faux murid lañ, duñ ay murid. Bis bu murid yi jógaguñu de, bis buñ jógee, yéen waa Pastef bi da ngeen xam ne doom neex na ndeyam.
Loolu na ngeen ci bàyyi xel nag. Waa Pastef yi rek ñoom ñooy saaga kilifa diine yi si lu wér. Bu ñu waxee ñu naan ñooñu Ousmane Sonko xamu leen, loolu ku ko wax rek ab naafiq nga, ku ko wax ab saay-saay nga, ku ko wax rek yow nit boo xamante bi ab naafiq nga, da ngay kàcc. Ku wax ne waa Pastef yi ñiy saaga ànduñoo ak Ousmane Sonko, ku ko wax da ngay kàcc. Ñi saaga kilifa diine yi ñoom ñépp, ñi saaga waa Touba gépp, ñi saaga murid yépp, ñooñu waa Pastef yi ñoo ko def. Booy salafiste yi, booy activiste yi, booy activiste yooyu nag Ousmane Sonko lañ àndal. Kon bépp murid buy défendre Ousmane Sonko, jàppal ne doo murid, ab naafiq nga. Man maa ko wax. Bépp murid boo xam ne yaa ngi kaasal Ousmane Sonko, di supporter Ousmane Sonko, ab naafiq nga. Parce que dégg ngeen waa Pastef yi dañu yàq murid yi. Moussa Camara Ousmane Sonko la àndal, Akhenaton moo nekk ci gannaawam, waa Pastef yi ñoom ñoo nekk ci gannaawam. Gis ngeen ni ko Pape Omar Dia waxee loolu si lu wér, ca Pape Omar Dia foofu la nekkal. Kon ñi nañ tëj seen gémmiñ, loolu laa leen di wax. Olof nag daf ne mbéjam kanam borom a koy fajal boppam. Kon xawma CODAS, xawma mbokki Adji Sarr yi, xawma gouvernement bi, ñii daal buñ leen ëpp fulla, buñ leen ëpp fayda. Lépp lu ñu leen def ci lu bon, buñ leen saaga, xool leen fa mu gën a ñaaw ngeen saaga fa seen ndey. Buñ taalee seeni kër, taal leen seeni kër. Buñ leen wéqee, wéq leen leen. Ñoom loolu lañ xam de. Bu ngeen fi nekkee di wax ay discours ak yooyu, xamuñu ay discours de. Ñoom saagay ndey lañ xam ak menacé. Loolu na ngeen ci bàyyi xel, ci ëppul leen aw fit. Bu ñu yoree jaasi, yor leen ay jaasi. Bu ñu yoree ay paaka, yor leen ay paaka. Bu ñu yoree pistolet, yore leen ay pistolet. Bu ñu dóoree ngeen dóor, yaram foo dóor mu metti. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Kon waa Pastef yi loolu lañ mérito. Buñ ñu fontoo Walfadjri gii di ubbi seen gémmiñ di kàcc naan dañoo saaga Pape Ndiaye, ba ñu saaga kilifa diine yi, ba ñu boole murid yëpp aw saaga ci waa Pastef yi def ko, lu tax waxu leen ca? Parce que seen télé bi Cheikh Niass jabar ji ci Pastef la bokk. Kon tëj leen seen gémmiñ. Loolu laa leen di wax, di wax ne ñii ay naafiq lan, mënuñoo joxe leçon. Bu ñuy amee lu ñuy wax rek, waa Pastef yi lañ war a waxal. Booy salafiste yi xaraam yooyu di saaga kilifa diine yi lañ war a waxal. Kon menacé gi menacé Pape Ndiaye, maa ngi koy félicité, di ko rafetlu ñu def liggéey boobu, ñu saaga ndey Pape Ndiaye, ñu ko menacé, di wax ne li ngeen def dëgg la, jaar na yoon, mënul leen tus, parce que ñoom ñoo ko njëkk, ñoo njëkk a menacé nit ñi. Da ngeen yaakaar ne Adji Sarr amuti mbokk, loolu ngeen yaakaaran, da ngeen yaakaar ne Adji Sarr amuti mbokk. Kon tëj leen seen gémmiñ, kàcc rek ngeen di def. La am ca kii ba xamu leen ca tus, da ngeen di kàcc rek di campagnal Ousmane Sonko ak fen. Walfadjri nekk télé boo xamante bi ba fa Sidy Lamine Niass jógee la télé ba yàqu, ngeen ubbi seen gémmiñ di kàcc. Kon na ñëpp xam ne Walfadjri ay naafiq lan, ay saay-saay lan. Di daanee la ci waa Pastef yi, booy Pastef yi, booy góor jigéen yi, booy salafiste yi, murid yi jógaguñu de. Bis bu murid yi jógee da ngeen xam ne doom neex na ndeyam. Foofu laa yem ak yéen. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati Sëriñ Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si, ak naafiq si, ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.